Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Maaleykum mbokk internet yi seetaan à travers suñu plateforme yi ngeen di seetaanee jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen remercier ci topp bi ngeen ñuy topp. Alors tey nag, comme ni ñu koy defee tout le temps, dañu toog ak une grande diva koo xamante ni ci cinéma Sénégal def na ci liggéey bu ama am solo, macha Allah. Ba tey mu continuer di bay waaram, di ko boole ak yeneen activité secondaire am. Ci activité boobu sax lañ ko fekk, mais bala ñoo sori dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di dugg ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Mbaye ak sister, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di lay fay. Vraiment kontaan naa tey tase fi ak yéen. May nuyu waa Dakar Buzz, di nuyu yeneen site internet yu nekk fii nii yëpp.
Ñu ngi lay fay, Mbaye. D'abord tey dañu gis nga dañ doon def benn activité boo xamante ni c'est pour aider ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar bi li nga xamante ni moom moo di cancer, te ba tey ñu ngi ci Octobre rose. Donc est-ce que mën nga ñu ñëwal un tout petit peu ci événement boobu?
Alors tey nag dafa nekk journée ba spéciale boo xamante ni dañoo jugoon ñun les femmes, les jeunes filles, les mamans, ñëpp ñoo jug rek doon def benn action sociale, doon def benn remise de don boo xamante dañ ko indi woon fii nii ci hôpital principal. Donc di jàppale rek jigéen ñi, di sensibiliser waat suñu yaay yi, suñu xarit yi, suñu morom yi, ñëpp daal, parce que feebar bi nag du jaas, mën na dugg ci kër yëpp, te feebar bu métti la boo xamante ne képp ku ci mën a indi contribution am rek war na koo mën a def. Te man nag yaakaar naa ni Sénégal léegi ñëpp xam nañ ma ci social, donc lépp luy social rek man maa ngi ci biir.
D'abord feebar bi nga xamante ni dafa yóbbu ay jigéen ñu bari, am ñoo xam ne ñu bari ñu ngi ci hôpital bi, lan moo tax nga choisir boobu la feebar pour def ci social?
De façon générale ñun fépp la ñuy laal, touche yëpp la ñuy def, lépp luy social, muy taalibe yi, muy malade yi, muy ñi nekk ci prison yi, muy ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, suñu loxo mi ngi fépp. Yàlla nag def na amuñu ay moyens yu mag a mag, mais tey dañu regroupé wu fii ñun en tant que jigéen ñi nga xamante ne ni dañoo organiser benn vente privée boo xamante ne man ñëpp ku ma xam-xam ma ci liggéey, xam ma ci jaay, mis à part nekk une actrice, je suis aussi une actrice sociale. Donc voilà, ba tax na tey bu ñu ñëwee fi ci hôpital bi, c'est parce que Octobre rose bi la tombel. Donc ñu ne pourquoi pas ñu ñëw fii nii ci hôpital principal, indi suñu contribution ci nga xamante dañoo atteindre du maladie.
Donc bala ñoo ñëw ci vente privée bi, cancer bi des fois dañuy joxe ay solution. Solution yi nag bokk na ci ñi nga xamante ni docteur yi ñoo ngi koy wax, mais des fois célébrité yi dañ ciy jaarale benn message bu am solo di wax ni pour moytu cancer bi, xale yu jigéen dañu war a bàyyi ñuy sucer seen ween yi. Loolu aussi tamit lan nga ñu ciy wax, ndax xam naa ni bokk na ci li nga xamante ni moom mooy indi solution ci affaire bi?
Bon, man nag wax dëgg Yàlla loolu awma ci xam-xam bu sori. Lenn daal moom dégg naa ko médecin yi di koy wax, comme fu ñu jóge léegi, mooy rek ñuy saytu suñu bopp ñun jigéen ñi après les règles, comme te dañuy gis souvent suñu ay règles. Donc saa bu ñu gisee suñuy règles, ñuy def ay massage suñu parties yi nga xamante ne mooy suñu pokotaan yi jàpp ba suñu sein yi, ñu koy def ay massage ak beurre de karité bi sax mën na baax. Ba pare aussi, comme ni ñu koy defee chaque année, chaque 6 mois wala chaque un an, bu fekkee da nga ragal mun nga def chaque un an. Octobre rose bi moyen la boo xamante ne kenn ku nekk mën nga jug pour dem saytu sa bopp, ñu xool la, xool ndax am amuloo benn maladie. Donc voilà.
Su sa sein bi daal, tu n'es pas trop d'avis?
Non, ah, dama si nekk si avis boobu rek. Xam nga ku nekk moom sa choix la. Donc yow mën nga libre nga ne man choix bi laa àndal, man mën naa ne choix bee laa àndal. Donc man dama préféré dem gisi docteur mu defal ma consultation, xool ma, def sama ay prévention si lépp daal, ba nga xamante ne parce que du sein bi kese, am na cancer du col de l'utérus, am na yeneen façon cancer yoo xamante ne sax bëri na, yoo xam ne aussi man personnellement am naa sama tata boo xamante ne cancer du sein moom moo ko yóbbu. Am naa aussi sama benn xarit boo xamante ne rakam bu góor, xale bu ndaw la, cancer du sang la am. Xam nga loolu dafa metti. Donc du cancer du sein kese la ñu war a traité wala yooyu yëpp. Bon, par rapport ak vente privée bi, man je suis juste une exposante. Donc man ci exposante yi laa bokk parce que Bamba Camara moo ko organisé, moom moo créé groupe bi. Donc ñëpp xam nañ ma ci jaay, te sama mbokk aussi actrice la. Man ku ma xam-xam ni man je marche seule. Samay liggéey, sama liggéey amu ci caaxaan. Samay voyage damay def ay vente privée hors de Dakar. Dem naa fi Conakry, yóbbu sama ay bagages, def fa vente privée, def naa ko fa aussi Gambie. Donc mi ngi noonu. Tey nag su ma ko defee Sénégal fii Dakar, c'est la première fois. Te Bamba moo tax ma bokk ci, muy sama xarit, muy sama collègue, muy sama dëkkandoo, parce que ñoo bokk dëkk Ouest Foire.
D'accord, am na solo. Mbaye, lan nga xaar ci Am Diva?
Xanaa ngeen ñaan rek, Internet yi, yéen internet yi, yéen sama fans yi.
Dàqee rek nga ñaan.
Ah, yéen sama fans yi, ah yow Gallo, ah yow Malick, ñaan leen comme ça ma dégg alxayri.
Ah, mais ñu ma koy ñaanal yow, mais.
Amin, amin yaa rabbi, léegi rek incha Allah.
Production yi, fan ngeen ci toll?
Production yi la, maa ngi ci ñaari production. Di ngeen ma gis, je pense que ni benn bi déjà génn, mi ngi tudd Héritage. Am na aussi beneen boo xamante ne mi ngi ñëw léegi nag, ñu fas yéene ñu rek dëbbtewaat ba mu mokk.
Mais xam nga lan moo ma jaaxal, Mbaye? Yow, hors des caméras da nga nekk nit bu timide, nit bu sensible, nit bu social, mais caméra yi bu tàkkee man dama naan kii, est-ce que man maman bi ma xam la man loolu nan naka la mën a nekkee ci po kii yooyu.
Loolu nag Yàlla la, parce que man je suis une personne boo xamante ne je suis très timide. Ku ma xam-xam ne dama timide, mais bu caméra yi tàkkee dafa mel ni comme dafa am daal benn genre virus, benn virus ba may dugg rek di may rakkaajuloo.
Après doo seetaan benn séquence nga ni non, lii ma def nii ëpp na tey wala?
Ah mais si, vraiment loolu moom à chaque fois daf may dal, mais xam nga tamit rôle la, rôle bi ngay incarné la boo xamante ni mënul ñàkk. Buñ la bindalee scénario, jox la rôle, nga ne yow actrice nga, dinaa jouer lépp ba mu des def taatu nañ ci télé bi.
Loolu de leer na. Kon boobu internet yi noppalu leen te fans Mbaye ngi aussi, il faut que ngeen
En tout cas merci, kontaan nañ aussi si le fait que ngeen ñëw fekk suñu fii, ñëw accompagner ñu dem jël suñu don yóbbu ko ci hôpital principal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñi nga xamante ne tam ñoo tëdd ci lalu hôpitaux, yal na Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla yëkkati leen ci barke Yonent, parce que feebar bi métti na trop. Tey boo gisee malade da ngay sa yaram day daw. Donc mi ngi noonu, ñu ngi ñaanal daal ñëpp wërgu yaram. Octobre rose bi aussi mu nekk moyen boo xamante ne ñëpp jug, prévention yi ñëpp jug leen, surtout les jigéen ñi, les femmes, jug leen ngeen dem defi ji seen dépistage, ngeen saytu seen bopp, ngeen jël seen mesure de précaution yëpp nga xamante ne dara du leen bett. Ma ngeen kontaan vraiment ci ñëw bi ngeen ñëw. Merci à tout le monde.
Dëgg la, parce que li ñuy jéggaani di ko wuti feneen, bu ñu xoolee bu baax am na fi de. D'ailleurs boo xoolee sax ñi nga xamante ne ñu ngi jóge Europe di fi ñëw bëri nañ. Donc man pour man inverse bi amul sens. Amul sens. Tubaab yaa ngi dawee seen dëkk di ñëw fii. Donc dañuy toog fii, li ñuy Yàlla dénk ak as néew ñu téye ko suñu fukki loxo, liggéey ci, mën nañ cee génn incha Allah. Suñu gëm suñu bopp.
Moom c'est le directeur de Aquaterra, y a 6000 personnes yoo xam ne yu jël ay doomu sénégalais la. Doo fekk naar, doo fa fekk tubaab. Ay olof nga fay fekk, ay jigéen, ay góor, 6000 personnes partout dans le monde nag.
Ñëpp ay olof.
Yu mu jël.
Te ñu bëri tamit da leen defal kenn du yëg.
Muy le président Modou Yatta Sall.
Waaw.
Loolu mooy.
Man tamit ba ma ko defee parrain te mu accepté ko.
Dëgg la.
Ba noppi ni ma naa la jàppale ci li ngay def ci hôpital.
Nit ku social la. Man ren j'ai 10 jumaa yoo xam ne yu ma construire ba pare, moom moo ma jox. Waaw, may na ma barki dem une forage de 30 millions, ma may ko dëkk boo xam ne 10 ans amuñu ndox.
Yàlla na ko Yàlla fay. Loolu mooy sarax jaariya, mooy sarax boo xamante ne mën nga fi jóge lu yàgg nit ñi di ci njëriñ.
Dëgg la.
Loolu sarax la boo xamante ne Yàlla rek moo xam payam. Yàlla fay.
Yéen tamit jërëjëf, yéen yombale affaire bi. Yàlla may leen gudd fan, ngeen fekk ay ati at ci barke Muhammad. Merci
Bon, ouais, juste ma poignée de main, là. Symboliquement.
Waaw, symboliquement.
Allez. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.